Dafa am lu ñu naan Club de Paris, surtout bor Égypte boobu. Club de Paris boobu daf ci jàpp bu baax a baax a baax. Yaa ngi fàttali ko bi Macky Sall di doon doog a falu, investissement yi njëkk yi fa lañ ko jëlee woon pour taxawal plan Sénégal émergent, du Club de Paris boobu noonu. Et puis moom mi ngi ndamoo leb bi ñuy leb ci sous région bi dafa mel ni.
Ah déet, leb kay leb la rek.
Non, leb bi boobu, non, bor boobu dafa gën a garaaw. C'est-à-dire que boobu boo amatul ba amoo demooy ba amatoo pexe, ngay tourner ci marché UEMOA bi, Mambay. Li mooy dëgg. Et que foofu tamit boo xoolee, barki démb am na document bu génn ci at bi passé. Xam nga Sénégal ñoom ñaar lañ doon ndamoo, mille et quelques milliards lañ fa jël.
1700
Boo jëlee UEMOA yëpp, 7300 milliards côté yooyu la ci at bi. Donc gis nga kon Mambay, dépendance su banque yi nga xamante ne ñoo nekk ci sous région bi par rapport ak boru Sénégal bi, loolu moo taxoon BCEAO di alerter, loolu moo taxoon yenn couleur di alerter, parce que loolu mënatul jëm kanam. Économiste yi muy wax ku mel ni Seydi Ndiaye Ndiaye ak ñeneen, loolu moo tax ñuy alerter, parce que bu ñu demee ba mois de mars, affaire bi gën a jéggi dayoo, ñor fay lu ëpp 700 milliards ci benn weer kese. Loolu, est-ce que Sénégal dina am ay capacité, yaa may dégg sa, pour rembourser? Ba tey foofu la problème bi nekk. Et puis yow, on parle d'un plan de redressement, mais combien ça nous coûte? Da ngaa yokk taxe fépp, taxe partout, ça renchérit le coût de la vie. Dëkk mel ni culli ba amul benn ruqo bu sedd. Mais terrain yi doon wax noonu, loolu duñ ko leeral, parce que Mambay, amul dëkk yoo xam ne nii comme Chine, boo leen amalee bor, dañuy nangu say actifs souverains, mën nañ nangu say port wala yooyu pour se faire rembourser. Léegi fii Sénégal, bu ñu demee ba ñu naan suñu suuf yi nii nekkoon ay base militaire, dafa am nu ñu koy defee ay cession temporaire, ba am opposition armée bi ci loolu noonu, rien que pour dugal xaalis ci plan de redressement bi. Dantec bi nga xam ne pour faju la sax, ñu ngi bëgg ci teg loxo ci benn wàll bi, dugal xaalis ci plan de redressement bi noonu loolu. Mais loolu finalement ça nous coûte trop cher loolu. Et puis loolu ba tey détaillé guñu ko Sénégalais yi loolu noonu.
Très bien.
Parce que suuf si, Mambay, mais pour man yow naka ngay waxee, yaa may dégg sax, da ngay promouvoir agriculture, parce que suuf si épargne wuñ sax, su ma comprendre, suufu àll bi, alors que yow vous dites que yow da nga war a promouvoir agriculture pour assurer la première des souverainetés pour man, qui doit être la souveraineté alimentaire.
Alors
force ñu dem cëng wala ñu dem gaay. Mais ma jeexalee fii, Mambay, je crois que am na Ousmane Sonko daal lu mu wax, mu ne na li mu wax ni ça engage monsieur le président de la République. Léegi fii Ousmane Sonko n'est dépositaire que d'un pouvoir dérivé. Celui que les Sénégalais ont élu, c'est le président Bassirou Diomaye Faye. Moom moo war a taxaw édifier les Sénégalais par rapport à cette question.
Surtout le président de la République.
Bu fekkente ne lu nekk la obstacle tey ci Sénégal ba mu war a dàq Ousmane Sonko, parce que gaw ma ne ci circonstances yi nos partenaires, ils vont s'accommoder de la présence de Ousmane Sonko à la tête de ce gouvernement.
Très bien.
Bu fekkente ne dafa war a jël mesure jëlee fi Ousmane Sonko, mais mu def ko.
Très bien.
Bu ko defee affaire jëm kanam quoi.
Thierno, voilà. Mamadou Fofana, peut-être mën nañ laal tuuti ci ubbite procès bi nga xam ne moom la ñu bëgg def ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang mi ngi ciy dikkaat. Nee na le rapport de l'IGF dont il parle a été approuvé par le ministre Cheikh Diba. Moom fa mu tegoon tànkam fa la ko teg moom Mame Mbaye Niang. Ba tey nag ubbite li nga xam ne moom mooy procès bi, ku si bëri am ñu si bëri am nañ ci lecture yu wuute.
Xam nga, ubbite procès bi moom ministre de la Justice, à travers le procureur près la Cour suprême, bind na premier président Cour suprême pour ne ko nañu ubbiwaat procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, procès diffamation bi. Wax ci ne am na ci élément yu bees yoo xamante ne nii dugal nañ ko ci, yu ñu jàpp ne loolu war na mën a tax ñu ubbi li nga xam ne moom mooy procès bi. Mais wax ji xam nga moom mooy lan? Bu ñu fiyewu, bu fekkee fiyewu nañ ci li Mame Mbaye Niang wax, nee na rapport IGF ba nga xam ne kaka defoon sax yeggaliwu ko, daa faatu. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Amiin, amiin.
Nee na rapport boobu moom la Cheikh Diba signé le 5 juin 2025 bii nii. Bu fekkee li muy wax li am na, man loolu nekk na loo xam ne lu ma jaaxal la, parce que bu fekkee ne amoon na sax loo xamante ne ni def nañ ko ci mbir bi, mu di ne am na rapport IGF, mais ministre ya ko commandité woon wala ministre yi nga xam ne ñoom lañ ko adressé woon, mais ministre yooyu amul kenn koo xam te ni signé ñetti. Dooma ne Amadou Ba signé na ci temps Macky Sall la, dooma ne Abdoulaye Daouda Diallo signé na ko, et dooma ne également Mouhamadou Moustapha Ba signé na ko. Mais xam nga loolu, diffamation boobu noonu dafa jiitu même signature lii nga xamante ne nii. Bu fekkee li Mame Mbaye Niang wax laa féew ba léegi de, dafa jiitu rapport bi nga xamante ne nii nee nañ Cheikh Diba moom moo ko signé.
Waaye Cheikh Diba signé loolu, lan la ci jublu? Beneen bi moom mooy procès diffamation la nga xam ne code de procédure pénale lam ca wax lu leer la. Mu di ne nit ki boo ko diffamé, 10 fan nga am pour indi say preuve yi wane lu tax nga diffamé ko. Boo ko indiwul, buñ ko xasee jugé a bana gase, mënuñu ci dellu siwaat. Dama lay jox benn firnde. Daouda Mine mii nekk Télé Futurs Médias, laaj ko digganteem ak Abdoul Mbaye ba mu diffamé Abdoul Mbaye ci li nga xamante ne nii moo jëm ci mbirum banque boobu noonu nga xamante ne nii mbirum lebleeg ñoom seen la. Mais ba mu ko yóbboo tribunal, diffamation boobu, Daouda Mine 10 jours yañ ko may pour mu indi ay preuve am, jotu ci rassembler ay preuve am ba ñuy juger ko, saa waay condamné ko. Mais xam nga après la moo topp, Daouda Mine la mu doon wër dossier yooyu da ko am. Ñëw ne da koy indi, juge bi ne ko lii du ma ci jaaraat parce que la ma la mayoon ci 10 fan yi, saa waay weesu nga ko. Kon ci mbirum diffamation, 10 fan képp nañ la ci may pour nga indi li nga xam te ne nii moom mooy say preuve. Loolu benn la. Beneen bi moom mooy Mame Mbaye Ndiaye, wax ji moo di ne yow da nga dem première instance, ñu condamné la. Mame Mbaye Niang def appel, mook procureur bu fi nekkoon, ñu dem cour d'appel, ñu condamné la à 6 mois, teg ci li nga xam ne moom mooy contrainte par corps ak 200 millions. Nga dem cour suprême, yow Ousmane Sonko, say avocat dugal ne liñ la jugé ñoom d'accorduñ ci, ànduñu ci, ja gis nañ ne daf ci am ay lënt-lënt. Waaw, nga ñëw foofu, cour suprême ne la lim nga xam ne loolu la instance en première instance wax, li cour d'appel wax, man loolu laay dëggal, parce que indi woo firnde yi wane ne mbirum diffamation la. Nga jógee ci loolu, ñu ne la mbirum contrainte par corps dindi nañ ko. Waa nga dem ñëw dugal rabat d'arrêt, ñoom it ñu taxaw rejeter rabat d'arrêt boobu noonu. Kon donc problème bi, man jàpp naa ne bu fekkoon ne am na preuve ci li nga xamante ne ni loolu la doon wax ci jamono joojee, Ousmane, kon kenn du la condamné. Beneen bi moom mooy mbir bi nga xam te ne nii tey jii nii ci nañ war a sukkandiku pour nee nañ moom mooy élément bu bees selon les dires de Mame Mbaye Niang. Mais loolu Ousmane Sonko waxoon na ko fi, rapport IGF boobu. Mais yaay fàttaliku Ousmane Sonko bu mu solee lu bleu ak koppati bu bleu bi, toog ci wetu kii nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, am benn soxna su xees du nekk fii. Ousmane Sonko nee na de Mame Mbaye Niang rapport da ko épinglé ba moom boobu mi ngi doon lire ay mbir te lii nii affaire 2 02 2018 bi, mais mi ngi woon ci internet beeg yëpp, ñëpp jot si. Kon kenn du ne loolu ignoré nañ ko woon wala xamuñu ko woon ci moment bi nga xam te ne nii moom mooy jugement bi.
Loolu dinañ ci ñëwaat bu baax, yaatal ko ci biir jotaay bi.
Ça waroon nañ dugg ci gerte gi.
Non, dinañ ci ñëw ci Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi.
Ak Serigne Mboup. Waaw, ah bon.
Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Dinaa la ubbil prétexte boo xam ne mën nañ ci waxtaane nuyu ñëpp, parce que 7h48, Pape Amadou de bu Bisik mu lay nuyu bu baax. Khadija Ndiaye, madame Kébé, ma lay nuyu bu baax, sans oublier ki nga xam ne moom mooy Cheikh Hamidou Kane.
Moom Cheikh Ahmed Tidiane Niane.
Cheikh Ahmed Tidiane Niane.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax moom it, neex a fekk Fès ak ki nga xam ne moom mooy Galotal, mu ngi topp matinal bi. Ayca, ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay bi. Ci lu mag du ay nelaw.
Waaw.
Nee nañ baykat yi de. Campagne ñu jënd meex njaayum gerte gi. Fu mu nekk nii, bu fekkee ñoom Sonacos dafa war rek yoroon xaalis sax bay jënd lu muy jënd.
Vraiment.
Ani lan lay jënd?
Walaay walaay.
Parce que ñoom xaar nañoo xaar a xaar a xaar ba xamante ñu def ñu bradé gerte gi, bazardé ko. Tribune yéenekaay nee na beaucoup de paysans ont déjà bradé leur récolte. Sonko nag nee na am na problème. Waaye DG Sonacos bi lu mu wax? Nee na fii problème amu fi. Yéene kaay bay wax nee na Sonko reconnaît qu'il y a problème, le DG de la Sonacos affirme le contraire. Kon ani problème? Premier ministre nee na am na problème, DG Sonacos nee na amul problème. Dañuy jàpp ne am na problème wala dañuy jàpp ne amul problème, lu mu ci manti doon mi ngi nii, xamuñu ban version la ñuy fiyee. Tel un médecin qui tente de sauver un malade après sa mort. Yéene kaay bay wax le DG de la Sonacos sourd aux cris de cœur des paysans aux alertes. DG Sonacos dafa mel ni kon déggul jàmbatu baykat yi, ndax nag ñëpp gis nañ ko, baykat yi sa njafat gee, njafat séeréer ba ñu fa demee, suñu équipe ba mu fa demee, Ba Ousmane Sonko di fa ñëw, dégg nañ jàmbatu baykat yi. Dafa mel na DG Sonacos dégg ko. Tribune yéene kaay daa di ñëw ba tey ci visite de chantier bi nga xam ne Daouda Ngom bu bëggoon na ko amal, muy jëruñ ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi si université Cheikh Anta Diop. Waaye nag collectif des amicales de wax fa dëgg, dañ nekk bu fi dikk sa visite bii. Les étudiants dénoncent notamment 13 mois sans bourse pour les masters 1 et de nombreuses irrégularités affectant donc tous les niveaux. Ndax nee nañu nag mënuñu dund jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ba noppi. Ministre bi ñu dénk jàng mu kawe mi naa ne yooyu yaay dafay ñëw nag def visite pour lan? Ah, yéen kaay bi daal dina ciy dikk, nee na soo moytuwul nag dinañ dàbbaliwaat delloo buum sa boy boy ga ak ay grève yu nga xam ne ni dinañ ko amal ci ay bés yi ñu dëgmal. Jamono joojee Cour suprême, avocat yu Sonko saisir nañu ko ngir ñu mën a nag réviser, saytuwaat, tëggaat procès Sonko Mame Mbaye Niang. Mamadou Fofana daal dina ciy dikk.
Ba pare, est-ce que IGF mën na contrôler un ministre?
Ndax ministère la.
Ci biir ministère des finances la bokk.
Très bien.
Ba xam mën na contrôler beneen ministère?
Ndax ministère mën nag contrôler?
IGF du corps de contrôle sax.
Du corps.
Du corps de contrôle. Très bien. Non, fii daal ay xam-xam rek moo fi ne. Fii nii ay xam-xam rek.
Bon, maintenant nag, après cour suprême.
Ñoo ngi xool.
fu mu nekk nii Patate chaude bi mi ngi seen diggante loxo.
Ñoom la ñu ay jumaa ji fu mu ne.
Ah waaw, mais ñoom ñooy arbitrer après, dinañ wax ba xam li ñuy wax li c'est recevable ou pas.
Très bien.